Alxames 8 fan ci koor yi atum 1442 gàddaay ga. Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar yi marax gi. Li ciy gën a fës lu jëm si dog gi ñuy dog yenn gox yi, découpage administratif si réewum Sénégal. Fi nga xamante ni bi moo di diwaanu ñi nga xam ne ñoo di waa Kër Massar, askan wa nekk fa si diwaanu Boune. Askan wa li ñuy sàkku moo di ñu daal leen di defal li nga xam ne moo di ab commune sa diwaan ba, ndax ñoom nee nañu lépp loo xam ne moo war ngir ñu mën a am ab commune sa diwaanu département bu yees ba ñuy taxawal Kër Massar, taxaw nañ ko. Lu jëm si xeex li nga xamante ne bi mooy jëm si l'accident yi nag, daal nañuy taxawal li nga xam ne moo di ay ayu bés yoo xam ne si campagne la jëm, campagne ngir bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoo di jëfandikoo dem geeg dikk ak askan wi. Juróomi ayu bés yoo xam ne dina tax ñu mën a xeex li nga xam ne moo di l'accident yi si dem geeg dikk gi si réewum Sénégal. Direction transport routier ñoo amal lu ni mel. Dinañ ci teewlu maam Seyna Bab mi teewoon si ndaje la ngir nettali gan. Si wàllum tàggat yaram, jëriñ jër wàllum tàggat yaram nag, Matar Ba mu ngi xam ne ne stade yi nga xam ne ñoo nekk si diwaanu Ngor ak Parcelles Assainies dinañ ko mën a daloo ci weeru juin bi nga xam ne moom lañu dëkkmal. Stade bu mag bi nga xam te ni bi nag mooy stade du Sénégal ba nekk si diwaanu Diamniadio, liggéey yaa ngi wéyandi, 22 fan ci weeru février dinañ ko mën a daloo. Yéen kàddu Matar Ba mu ngi ko yëkkati ginnaaw bi mu joxe drapeau bi ñi nga xam ne ñoo di gaynde yu beach soccer yi nga xam ne ñu ngi wàcc Coupe d'Afrique bi nga xam ne ñu ngi koy amalee fii si réewum Sénégal. 23 fan si weer wi fii lay doonee. Mu doon loo xam ne kàddu yi dinañ ko toppande si biir xibaar yi. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moo gën a fës si biir jotaay nees kii ñu def si faram fàcce. Lañ koy door rek lañ ko jiñ sa bopp ba askan wa yeewoo si diwaanu Boune. Li ñu bëgg moo di seen diwaan boobee nag ñu def ko commune si département bu yees bi nga xam ne nañ ko taxawal ci Kër Massar. Lépp lu war ngeen ñu am ab commune, taxaw nañ jamono ji daan nay jàppandi foofee. Waral nag loolee di càkkutéefub ñi nga xam ne ñoo di askan wa fa. Abdourahmane Diassé bokk si kuréel gi ëmb askan wa yeewoo si diwaanu Boune, ñu teew lay kàddoom ak Mamadou Lamine Fati.
Boune, président xam ko lool, dañ ko léser ci ñu defee découpage bi, parce que booy def découpage, li nga njëkk a natt ngir mën a atte zone yi ngay dagg mooy réparer injustice bi fi amoon. Te dafa am injustice boo xam ni depuis 1996 Boune daf koy jànkonteel, mooy ay quartiers yi nga xamante ni dañ leen séddale, yii ñu dugal leen Yëmbal Nord, yii ñu dugal leen Yëmbal Sud. Donc Boune tey mooy seule localité ci Sénégal boo xam ne ñetti mairie ñoo koy administré. Loolu dañu jàpp ne dafa rey gox bi, parce que dañu séddale population yi. Président de la République, priorité bu njëkk moo nekkoon réparer ko. Ñëw na fi 2010, defoon promesse wax ko. Ñëw na fi 2019 aussi, defaat promesse wax ko. Ñun nag ci li ñu doon xaar mooy mu atte delloo Boune ca na mu meloon ci ensemble am, délégué de quartier yëpp booloo nekk benn. Donc loolu daal la ñu wax ni dañeen daje tey ànd ak kilifa yi fi nekk ñëpp, kenn ku ci nekk responsable la, ñu def suñu ay plan d'action yu ñuy permettre ñu yëglu ba ñu xam ni lay njuumte fan la nekk, ñu jooyanti ko balaa muy trop tard. Parce que Kër Massar bi ñu koy dagg commune en 1996, àll la woon boo xamante ni kenn mënul woon xalaat ni nii lay développé tey. Aujourd'hui li ëpp solo tey ci lu président war a sukkandiku pour dagg localité en commune mooy xool ressources humaines bu fa nekk. Donc il faut que ñoom ñu def prospection, xam ñi fi nekk di suqali gox bi ñan lañu, lan mooy seen profil ak lan lañ mën a apporter gox bi. Donc tey jii bu fekkente ni ay infrastructure, loolu nit a koy tabax, ay pexe la, koom gi nekk fi ñu def ko, espace am na Boune, mënatuñu am lenn lu nga xamante ni dañ koy handicapé Boune pour mu jàll commune.
Njiitu réew mi président Macky Sall, wërngal gi mu doon amal ci wàllum koom dina ko daal di dooraat ci ayu bés bi nga xam ne moom ñu dëgmal yooyu lay tournée économique diggante 28 fan ba 31 fan ci weer ak benn ci weeru mai bi nga xam ne moom la ñu nekk. Mu koy nar a doore nag ci diwaanu Tambacounda ak Kédougou. Waaye nag laata muy wëraat, faaw ñu def ak xayma ak tolluwaay bi nga xam ne mu ngi koy def, ndaxte ñu ngi waaj jëm si li nga xam ne moo di élection locale, ndax du ay campagne yu ñu daal di mbudal ak malaanu kiir lay. Loolee xeltukat yi nag daan nañ ciy dellusiwaat, ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllum jokkaloo. Faaw ñu xayma li nga xam ne moo di wërngal bu njëkk ba ak li nga xam ne moo jur na ko. Kenn ci ñoom ñu teewlu ko ay kàddoom, mu ngi tudd Momar Thiam ci jokkoom ak i rajo.
Comme dañuy jóge ci benn période bu metti at li nga xam ne moo fi xewoon 8 mars, nga xam ne dem nañ ba population yi seen wóolute ci président de la République, seen wóolute ci gouvernement dafa naxasal. Moom ci boppam mi nga xam ne mooy jiitu réew mi, mu war a dem foofu, dem xool moom popularité, maanaam ni ko nit ñi gisee en tout cas à l'intérieur du pays, ndax loolu dafa xajamal wala déet, moom mu xaw yan disposition lay jël. Mais damay wax ne tournée économique yi, li nga xam ne tey mooy naxasal maanaam ci xelu nit ñi, dañ naan bu fekkee ne président de la République dafay dem ci région yi di def ay tournée économique, tournée bi effectivement day dem Xool nu mu mën a jege population yi. Économique parce que day dem xool li nga xam ne mooy koom-koom foofu, mu xool naka la ko saafarale. Ñu gis ne tournée économique yi fi njëkk def, saa yu demee dafay promettre xaalis bu bari pour wax ne seen économie lii nii lañ koy defee. Mais boobu ba léegi gisuñu benn rapport buy wane ne tournée économique yooyu ak la nga xam ne moom la leen président digoon yegsi na, liggéey nañ ci lii ak lii lañ ci liggéey. Maanaam defuñu diagnostic, maanaam defuñu des enquêtes pour xam loolu fu mu toll. Moo tax ma yaakaar ne président bu xëyaatee ne dafay dem def ay tournée économique, li gënoon yenu maanaa mooy ñu dem xool tournée économique yi ñu defoon ci gox-goxaat yooyu, la nga xam ne daf leen ko digoon, ndax loolu def nañ ko, ndax xaalis ba nga xam ne dafa waxoon ne dañ ko fay andi, xaalis boobu egsi na fa, ndax xaalis ba li ma war a njëriñ ci koom-koom foofu ndax am na wala déet. Nga xam ne bu fay dellu moom ci boppam dina xam fa muy teg tànkam. Mais bu ko deful, nit ñi dinañ gis ne muy analystes yi, muy journalistes yi, yéen muy observateurs yi, dañ naan ah, moom de dafa mel ni kuy dem campagne électorale, parce que ñu ngi nii war a dem ci élection locale yi nga xam ne ci gox-goxaat yi.
Campagne bu ñuy sumb loolee nag moom li ko waral di xeex li nga xam ne moo di jéey yi am si dem geeg dikk gi. Waa direction bi yor wàllum sécurité routière ñoom ñoo ko taxawu di juróomi fanu ay di juróomi ayu bés yoo xam ne dinañ ko amal ngir bàyyiloo xel askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo dem geeg dikk gi si lépp loo xam ne war naa mën a jur jéye si yoon wi, waral ñu mën koo fànq xoddeeku lu ñu bëgg balaa lakkale di am. Nees nuñ mën a def nag ba moytandiku yooyu le jéye di ab tontu boo xam ne dañ koy teelu si nettali yi nga xam ne amal nañ si moom lay ndaje, ñu ànd seek Maam Seynabou Babou.
Ñi nga xamante ni ñoo ngi leen di dénk wàllu dem bi ak dikk bi, ñoom nag lancé nañ ab campagne boo xamante ne nar na toll ci 5 semaines ngir waxtaanee li nga xamante ne moo di kaaraangewu tali bi. Li ko tax a jug nag mooy gën a ñaax doomu aadama yi ngir ñu respecter li nga xam ni moo di code de la route.
Pourquoi cette semaine? Il s'agit en fait de trouver.
Li tax bii les semaine, li ko tax a jug mooy ñu xool nan la ñuy def ba ñi nga xamante ne dañu yor oto yi ak ñi nga xamante ne seen tànk la ñu yor di dox ci tali bi, ñu mën leen sàmm ñoom ñëpp, ku nekk mën a dox sa soxla ci nu mu waree. Lii le nag dafa nekk loo xamante ne soxal na lool ñi nga xamante ne ñoo di waa direction des transports ak ñi nga xamante ne ñoo di laser.
Tous les pays du monde, toutes les nations du monde célèbrent.
Madame Awa Niang ba tey ak moom moo ngi ñuy xamal campagne bi ban thème lañ ci choisir.
Le thème cette année est vraiment, ils le disent en anglais, Streets for Life, des rues pour la vie.
Campagne bi nag li ko tax a jug mooy nit ñi wàññi ni nga xamante ni noonu la ñuy dawee ci tali bi, maanaam 30 kilomètre ci waxtu bu nekk, ci mbedd bu nekk ak ci dëkk bu nekk. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñooy askan wi ak ñi nga xamante ne ñoo yor oto yi dinañ mën a jaxasoo di dem ak dikk nu mu leen neexee te benn problème du am.
Et que il y ait un consensus pour que la vitesse soit réduite, pour préserver des vies tout simplement.
Ay saafara yu ñu nar a indi lu ci mel ni nit ñi wàññi vitesse bi ñuy dawee ci tali bi ngir accident yi mën a wàññeeku.
Et pour les éviter, voilà, il y a beaucoup de solutions.
Ndax jële fii ñàkk kaaraange ci yoon, faw ñu wut ay pexe yenn ci ay joyanti, waaye tamit saytu gi ak lépp lu ay daan ñu daal di koy jëfe, loolu rekk la.
Faire le contrôle et faire la sanction.
Am yëg-yëg loolu ci li nga xamante ni moo di wérgu yaramu askan wi, ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu dem ak dikk bi jàpp nañ ni dafa jot ngir ñëpp jàpp ci biile xeex ngir ñu mën a wàññi bu baax a baax li nga xam ni moo di accident yi, nit ñi mën a wàññi tamit ni ñuy dawee ci tali bi pour ñëpp mën a nekk ci jàmm.
Maam Seyna Babou dellusiwaat si ñàkk kaaraange gi nga xam ne moo am si dem gi dëkk gi, waaye ñàkk kaaraange it am na si nit ñi ci boppam, ndax ginnaaw bi ñu seetloo soxna soo xam ne dañ ko faat si diwaanu Louga, askan wi samp laaj ñoom seen wàllum kaaraange ndax ñu ngi koy bàyyi xel, waral nag bu ñu sañoon ñu gën koo dolli, gën leen a bàyyi gët, waaye may gët ak lépp loo xam ne moo jëm seen kaaraange ñu gën ko sàmm wattu ko. Waral gëstu bi nga xam ne def na ko Ngor Diouf, mi ngi àndoon ak Augustin Mandang.
Ay bakkan yu ñuy faat, ay agression ñu faral di ko nemmeeku fii ci Sénégal. Li ni mel jur njàqare lool ci askan wi. Fii ci quartier Rebeuss, yile jéye ñu faral di nemmeeku ci gox-goxaat ci biir réew mi ëlëm ñu bëri seen bopp.
Boo demee bay gis yenn jikko yi nit ñi di ko jikkowoo aussi, bakkan yi di dorot te kenn mënu ci dara, dalay metti en tant que sénégalais. Da ngay sentir ne yow mi nekkoo ci sécurité. Da ngay dem ba benn instant sax yow da ngay bëgg a armé wu pour sa bopp, pour sa sécurité bopp, franchement, parce que tout le temps manque de sécurité bi moom foo toll da nga koy gis.
Way takk der yi, askan yi war nañ gën a mën a lënkaloo ak ñoom ngir xeex ñàkkum kaaraange bi.
Mooy mu ku mu gis ngay jëfee ñu mel noonu, mu dem à la police ou à la gendarmerie, dem dénoncer la. Un homme licite mënul def yenn yi, parce que l'être humain ni ko Yàlla bindee si boppam, yow en tant que un homme sain mënoo tiim sa moroomu jullit wala sa moroomu nawle di ko jam wala di ko defaral. Kooku foog nga nekk un drogué bu ko def, parce que drogue lu mu lay def la, li muy def doomu aadama la. Donc mooy li ma la wax, moo tax raison pour laquelle c'est à la population de mener une lutte farouche contre ce phénomène.
Benn xale bu jigéen nekk itamit ab mécanicien, Ngone Sow, jàpp rek ne ñàkkum xëyu ndaw ñi bokk na ci liy waral yenn jéye yi.
Insécurité bu am Sénégal, loolu moom sën bi dafa nekk lu xamante ni c'est partout. Mais loolu lu ko gën a indi pour man bokk sama xam-xam bu gàtt, booy amuñu job, amuñu liggéey. Comme man tey jii am naa chance yow fajar no job wàcc ma dem sama gaale, xam nga du ma am jot ne damay dem agressé pour am lu ma lekk. Du dëgg. Booy bu ñu amoon en fait benn genre occupation bu ndaw bu xamante ni neen mën a suturulu.
Bakkan bi ñu faat ci diwaanu Louga jur njàqare ci askan wi. Khady Badiane nekkoon xale bu jigéen ñu faat bakkanam ci anam yu jéggi dayoo. Li ni mel ëllëm bopp askan wi ba tax seeni mébét ak seeni càkkuteef mooy ñu gën a xoolaat kaaraange doomi aadama yi fii ci Sénégal.
Ñu dem si dem geeg dikk gi ak lu jëm si wàllum payoor gi si taximaan yi, jaare ko si xaarala yu yees yi. Mel ni mën ngaa jël sa téléphone ginnaaw bi nga xam ne jël nga si taxi ba noppi, mën koo fayee si koppar yi nga xam ne moo nekk sa biir gafag ak téléphone. Loolu nag ñi nga xam ne ñu ngi leen koy defloo bari na lool. Am nañu ñoo xam ne ñu ngi koy nangu, waaye am na ñoo xam ne seen xel dalu si ñoom, ñu jox leen ni koppar yi këyit leen gënal, moo gën a dal seen xel, rawatina fii jamono toll. Ñu teewlu ñoom seeni kàddu si gëstu bi nga xam ne def na ko Abi Ndiaye, mu ngi àndoon ak Seydina Mbaye.
Paiement électronique, maanaam fay ci téléphone, doon na loo xam ni taximan yi ñu ngi koy faral di jëfandikoo fii ci Point E. Jafe na lool seen fi taxi bu yebul ay client. Vie Tamsir Gueye moom taximan la, ñu fekk ko ci biir wotam, mi ngi xamle ni ni ñuy fay léegi doon na lu baax, donte sax am na ñoo xam ne duñu ko def.
Ni ma gisee daal, ñi muy sonn jëflante daal ñoom, wax dëgg Yàlla, duñ ma fayee. Su ma demee su ma naa xool rek fekk ko ci ñu fay ma. Waaw, loolu moom gis naa ko ci ñoom. Waaw, ma yaakaar ne kon fekkee loolu am na jàmm rek la ciy gis, am na développement bu baax. Waaw, léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ne nii Yàlla xam doy na, dañ lay fay ne dañ la fay te fekk duñ la fay tamit. Loolu de am na, loolu am na. Wax dëgg Yàlla, gis naa ko ci, def nañ ma ko, waaye ni ma ko defee de. Ah kañ, maa ngi koy def, maa ngi koy def. Soo ba ma ko def, seet naa daal ñett ñaari nit ñoo xam ni daal fayuñ ma, waaye ñi si des ñëpp fay nañ ma.
Kii itam dawalkatu taxi la, moom mi le day am xel ñaar ci ñuy fay ci téléphone. Li ko gënal rek mooy client yi fay laata ñuy wàcc.
Waaye comme naa ay yi na may ma yeeb ki laa mën naa ma dama lay fay ay Wave, ay Orange Money yi moom loolu moom nangu moo ko quoi, nangu moo ko quoi, parce que xam nga léegi ñi jub ak ñu jubut ñi lépp dama ne ci biir. Ñii dañuy wax fii naa la dugalal, bu defee yow nga ko xool benn message mën naa sonné ne def ko ne du moom, benn message mën naa doon benn message. Man daal looloo tax nangu ma ko quoi. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi nag métti na trop. Suñu mbokk taximaan yi daal bëgg naa ñu daal leen di jàppale bu baax a baax a baax. Non waaw, man moom wax dëgg Yàlla, man moom léeg-léeg ñu nax ma ci quoi, léeg-léeg ñu nax ma ci, waaye damay xam ne damay gën a xam daal, parce que bu la naxee tey suba man la bañ a nax daal.
Gannaaw ba mu seetloo ni ñenn ci taximaan yi duñu nangu paiement électronique, officier d'état civil bile amul jafe-jafe fay xaalis taximaan bile, donte sax électronique bi moo ko gënal.
Waaw, léeg-léeg ma faral di jël taxi. Lu ci gën a bari nag damay bàyyi xel ut weccit, mais sama sago bu ma gën a lool ma mën koo fay par Orange Money wala leneen. Mais nag boo duggee, chauffeur bi xaw a hésité, du ma ko forcer, ndax ji am liy xew ci lu bari ci loolu. Ba tax na lu ci gën a bari li may mën a faral di wax rek mooy bu fekkoonte ni jokkoo bi gënoon nañ ko wasaare ba nit ñi xam naka la tëddee, doon na gën a yombal yëf yi.
Fay ci téléphone doon na loo xam ne du taximaan yëpp a koy def. Am na ñu koy rafetlu, ñenn ñi déeta.
Waaye ñu bëri jàpp nañu ne nekk na yoon bi gën a yombal secteur transport bile.
Ñu wax lu jëm si li nga xam ne moo di jotandi si suuf ba mën a bay ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Jafe-jafe yi moom si wàllum Sénégal gis nañ ko bëri na lool, waaye nag ñi nga xam ne ñoo si gën a lorule mooy soxna yi nga xamante ni bi mënuñoo jotandi si suuf. 100 boo jël ñaar képp koy mën a am ay këyit yoo xam ne di nga mën a tax fi nga bëgg a bay nga mën faa bay. Waral nag ab lël boo xamante ni bi ñii di gëstu si wàllum luy gën a ñoŋal mbay mi di waa IPAR amal nañ ko si makkaan bi nga xam ne moo di HCCT. Loolu nag ngir gën a bijji, waaye tamit waxtaan ak wane porox ndoll yi nga xam ne soxna yi dinañ fa mën a jaar ba mën a saafara lu ni mel. Ndaje loolee fekk woon na ko Mamadou Dieng, mi ngi àndoon ak Moussa Fall.
Jot ci wàllum suufa des di doon jafe-jafe ci réewu Sénégal. Jigéen ñi daanaka dañu ko méngale ak ñàkkum kaaraange. Projet bi IPAR indi bëgg a soob ay loxoom ci li koy saafara, fexe ba jigéen ñi jot ci suuf si ci bërëb yu mel ni bassin arachidier, zone des Niayes wala sax vallée du fleuve Sénégal.
Ndaje bi li ko andi mooy li may wax, li ma doon wax sànq. Xam nañ ne fii représentant collectivité yi ñoo fi nekk, te ku ne gestion suuf ne collectivité. Looloo tax bonne pratique yi nga xamante ne identifié nañ ko, ñu ñëw partagé ko ak ñoom, xool ak ñoom naka la ñu xamante ne ni dinañ ko mën a reproduire ci seeni zone en tenant compte ga les spécificités de chaque zone. Loolu moo ñu andi tey pour dialoguer ak ñoom, won leen ne y a des bonnes pratiques. Ñoom aussi certainement am nañ ay bonnes pratiques yoo xam ne war nañ ñu ko mën a baaxee, ñu boole lépp comme ça ñu xool nu ñuy def ba améliorer jotinu jigéen ci suuf.
Wàllum suuf soxal lool kër gi di IPAR, waaye ñoom ñu jàpp ne jafe-jafe yi ngir jigéen ñi jot ci daanaka aada la ci réew mi.
La question de l'accès des femmes à la terre n'est pas un problème juridique.
Jafe-jafe bi nga xam ni jigéen ñi ñoo ngi koy jànkonteel jëm ci wàllum suuf, loolu lee laalewul benn yoon ak li nga xam ni moom mooy wàllum yoon. Dafa doon li nga xam ni sunu aada ak sunu cosaan la lalu. Ñun xam nañu ni si yenn gox-goxaani, comme fu ci mel ni Daaru Musti, ba ñuy tàmbali daanaka amul woon benn jigéen bi nga xam ne rek daawoon na ñëw di sàkku ngir am suuf. Wante bu ñu sukkandikoo ci maire bi, ci 2 at yi te nga xam ne tàmbali nañ ci liggéey bi, daanaka ci 100 nit bu mu recevoir, 11 yi ay jigéen lañu te dañuy sàkku am li nga xam ni moom mooy suuf.
Qui sont en faveur des femmes. Donc
Ngir jigéen ñi mën a jot ci wàllum suufa, ñu jàpp ne faaw ñu boole seeni doole, bokk xàccandoo, waaye itamit boole ci sensibilisation.
Bâtir ci li ñuy wax stratégie. Stratégie boobu noonu ñu koy mettre en place. Et ce qui est intéressant ci stratégie bi mooy que approche itérative la ñu am, mooy que au fur et à mesure ñuy avancer, problème yi di génn, ñuy adapté wu par rapport ak besoin population yi. Moo nu permettre ñu par exemple li ñuy wax naan gratuité des frais de bornage yi nga xam ne identifié woon nañ ko Toubacouta te maire yu bëri di ko appliquer, ñun ñu négocier waat ko monsieur le maire, mu permettre ñu am plus de 309 délibérations pour jigéen ñi, mais aussi pour ndaw ñi seeni alliés, mais aussi pour seeni càmmiñ.
Ci Sénégal, 100 boo jël 70 yi ci jigéen ñi ci wàllum mbay la ñuy yëngu, te ci ñoom lu motul 15 ñoo ci jot ci wàllum suuf. Ca delta du fleuve Sénégal, 100 boo jël kenn ci jigéen ñi moo fa am suuf. 100 boo jël ñaar ñi ci réewu Sénégal ci jigéen ñi ñoo am papier individuel jëm ci wàllum suuf.
Jaajëfal ko Mamadou Dieng si gëstu bu am solo ba rek jotandi si suuf yi soxna yi ngir mën a bay bay mu gën a bijjeeko ngir ko mu bijjeeku si réewum Sénégal. Maire bu commune bi nga xam ne moo di Point E Amitié ak Fann daan nay amal ay tànki nemmeeku fii si groupe bu E-Media. Pala Samb mi nga xamante ne bi groupe bi si yëpp koo xam ne nekk nag dikkoon na nemmeeku si liggéey bi ak ni nga xam ne noonu la tëddee, rafetlu bu baax a baax taxawaay groupe bi ak ñi nga xam ne noonu la fi ndaw ñi fase, waaye nag force ci moom ngir mu fàttali ne day nekk candidat si mairie bu Point E. Ñu teewlu ñettali gi nga xam ne am na ci boobule tànki nemmeeku, Ndeye Mariam Gaye.
E-Media Invest, équipe bu ndaw teg ci ay jumtukaay yu xarala. Lii mooy kàdduy meeru commune bu Fann Point E Amitié, Pala Samb. Pala Samb mi nga xam ni nee na dafa bég loolu ginnaaw bi mu visité li nga xamante ni mooy locaux E-Media Invest.
Kontaan naa trop parce que ñëw visiter ko fii. Donc may féliciter Mamadou Ibra Kane ak équipe bi mu àndal yëpp, parce que gis naa ne li ñu investir fii investissement bu rëy la, parce que gis naa fi matériel de dernière génération. Xalaatuma woon sax ne lii yëpp am na fi. Ah, donc j'étais surpris bi ma gisee, bi ma defee visite des locaux. Mais li ma si gën a impressionné, c'est que équipe bi yëpp ay jeunes la, ay xale rek lañu.
Donc ça veut dire qu'ils ont misé sur la jeunesse. Et ma loolu moo tax ma comprendre pourquoi diggante bi ñu fi sosee ITV ak léegi, ITV di jël benn envolée bi.
Mbégte gi mu am sax moo tax ba mu ne dana mujjee sax daal di taxawal ab partenariat digganteem moom ak groupe E-Media Invest.
Tey jii dañu bugg télé bi, comme que suñu biir commune la nekk, population commune Fann Point Amitié jël télé bi def ko seen télé, jël rajo bi def ko seen rajo. Donc dinañu signer benn partenariat boo xamante ne dinañu def ay émissions décentralisées au niveau de tous les quartiers. Comme ça population bi xam ne ITV suñu télé la, fii la bokk ci suñu commune. Comme ça nit ñi gën ko xam, gën a xamanteeg journalistes yi, gën a xamanteeg animateurs yi à travers animation, ay manifestation ou bien ay émissions décentralisées.
Ñu taboon ko maire commune bu Fann Point E Amitié depuis 2014. Pala Samb nee na moom bilangam bi jàpp na ni lu baax la, te sax noppi na ngir laaj beneen mandat.
Man sama ambition ci Point E mooy développer la commune, te si loolu laa nekk 2014 ak léegi. Action yi may posé yëpp lu développer sama commune la, lu ko jëmal kanam. Loolu laa nekk depuis 2014, te yaakaar naa ne su ma juumulee, su dee li may nit ñi di wax ci mbedd bi dëgg la, yaakaar naa ne liggéey naa liggéey bu baax, parce que nit ñi fu ma tourné ñu wax ma liggéey bi rafet na, liggéey bi. Donc mun naa yaakaar ne liggéey bi may liggéey doy na nit ñi. Bu ñu yaakaaree ne war naa mun a continuer defaat beneen mandat, ah, bu ko Yàlla tuddee mu nekk.
Comme ni ko politicien bu baax war a defee, moom nee na suñu ko sampulee pare na sax ngir gunge keneen koo xamante ni nii waa coalition samp nañu ko.
Ne Mariam, ñu wax lu jëm si wàllum tàggat yaram ak tournoi bi nga xam ne moo jëm si Coupe d'Afrique beach soccer bi nga xam ne war nañ ko amal, di football bi nga xam ne moom la ñuy amale ci plage yi. Sénégal nag moo koy daloo diggante 23 ak 29 ci weer mai bi ñu nekk si diwaanu Saly. Ki nga xam ne moo di jëriñ yor wàllum tàggat yaram doon na jox raayam réew mi di drapeau national bi ñi nga xam ne ñoo di gaynde yi beach soccer yi. Ñoom ndaw ñi nga xam ne coach Ngala moo leen di tàggat. Leen Matar Ba dénk moo di ñoom ñooy ñi nga xamante ni bi ñooy favori, maanaam ñoo war a mën a gañe li nga xam ne moo di jongante, te am nañ gépp wàccuwaay ngir mën a gañe lu ni mel. Ay kàddu moom ministre Matar Ba, ñu teewlu ko ak Sidi Niang.
Président Macky Sall, décision bi mu jël permettre ministère des Sports ñu recruter lu mot presque 250 ci ay stadiers, muy ñoo xamante ne dinañu leen xamee. Ku gis match yi am ci réew yu mag yi, di nga gis ñu taxaw gunge force de l'ordre yi pour la sensibilisation, pour convaincre nit ñi, pour que nit ñi nekk ci jàmm ci biir infrastructure sportive yi. Loolu it yëg la, jàppale tàggat yaram la. Loolu nag fépp lay nekk ci réew mi. Ay fiches la yoo xam ne dañ koy joxe, nit ñi remplir ko. Su ko defee nit ñi def sélection yi ñu war a def balaa ñu leen di former, mettre leen à la disposition du monde sportif. Am na it loo xamante ne il faut ñu yëgal ko nit ñi, mooy liggéey bi ñu continuer di def, parce que bi président Macky Sall ñëwee, li mu wax mooy tàggat yaram dañ ko war di def ci réew mi, te bu ñu koy def it dafa war a am fu ñu koy defee. Balaa ngay def nag stade bu mag, dañoo commencé woon ci stade de proximité, mooy stade yi nga xamante ne dañ koy def ci gox yeeg gox goxaat yi, jox ko nag maire yi ak conseil départementaux yi. Fan yii ñu jublu ci ndex dinañu joxe caabi yi nga xamante mooy stade Parcelles Assainies. Jàpp na it dinañ ko def bu Ngor, parce que réunion yi ñu war a def, directeur des infrastructures bi nga xam mooy topp mbir yooyu, réunion yi ñu ci def démb, fixé nañu ay date pour mën a délivrer yenn infrastructure sportive yi. Loolu am solo la loo xamante ne mënta ñàkk. Bi loolu commencé nag lañ commencé li nga xamante mooy stade du Sénégal boobu it, le 22 février 2022 bu soobee Yàlla dinañu joxe caabi yi.
Mu ngoog, du ñàkk def ngeen ak joyanti. Matar Ba mu ngi doon wax lu jëm si stade yi si réewum Sénégal, bu Ngor ak bu Parcelles bi nga xam ne mu ne danañ ko mën a daloo si weeru juin wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Stade bu mag bi nga xam ne moom la ñu tabax sa Diamniadio di stade du Sénégal, dinañ ko mën a daloo 22 ci weeru février. Wax naa it dinañu mën daal di jël si boobu la stade lu toll si 350 stade yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy liggéey si biir stade bi. Du ko defee ñu jàppale ñi nga xam ne ñooy yëngu si wàllum kaaraange ak ñi nga xam ne ñooy nekk si wàllum tàggat yaram. Ñu des ak Matar Ba ak léegi ak li ñu doon junj léegi si lu jëm si wàllum beach soccer, Coupe d'Afrique bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii si réewum Sénégal. Ñu war ko door ni ki ginnaaw ëllëg 23 ba 29 sa diwaanu Saly sa Mbour lañ koy amalee. Gaynde yu Sénégal yi di ko daloo, ñoom ñu jox leen raayam réew mi. Matar Ba wax leen ne ñoom ñooy gën a taxaw, war a am ay wàccuwaay ngir mën a jël Boobu lay jongante, ndax ñoo ko mujjee jël bi jàll, waaye tamit jël nañ ko juróomi yoon, te buñ ci defee fulla gi mat dëgg dinañ ko jëlaat. Ñu teew lay kàddoom ba léegi, Matar Ba ak Sidi Niang.
Discours chef de l'État di leen jébal raaya bi mooy mu ngi leen di kañ, mu ngi leen di gërëm, mais mu ngi leen di ñaax pour que ngeen di gën a am performance saa su ne. Jox nañu ndigal nag pour ñu gën leen a jàppale. Defe naa ne léegi beach soccer moom, ñëpp xam nañ ne ku wax ji bari woon ci réew mi rek, Sita nekk ci rajo bi naan dañ ñu seetaan, il faut ñu jàppale ñu. Loolu nag ñëpp ànd ceeg moom it ba Yàlla def tey beach soccer ñuy wax ay Coupe d'Afrique yu dul jeex. Loolu ba mu koy wax it, ñi ko ëmb nekk ay kilifaam ci wàllu woowu muy fédération, déglu nañ ko te liggéey nañ ci ak ministère des Sports ba tey jii ñu élever conditions yi ñu leen di mettre, te saa su ne dañ koy di yokk parce que discipline la bu am solo bu Sénégalais yi bëgg. Kon dama koy tooñ toujours ne ko bu méttee ñëpp dégg, bu xawee tane it nit ñi dégg, dana ci baax. Xam ne kenn tànqam loola, ñu ngi lay jéem a jàppale ci kattan bi Sénégal am. Lépp du yemb, waaye lu bari ñu ngi koy def pour mobiliser conditions yi ngeen soxla. Di gërëm coach bi Ngalla ci liggéey bu rafet bi ak tey gi ak dal gi. Moom dañu am ay conditions, ay relations yu particulières. Liggéey bu am solo lay def. Di gërëm capitaine yeeg ñi nga xamante ni ñoo bokk ci kuréel gi nga xamante ne mooy Lion Beach Soccer yi, ci seen taxawaay ak liñ miinal réew mi mooy fulla, fayda, jom, dem ba jeex, ni ko nit ñi waxee. Kon jàpp nañu ne bu ñu Yàlla mayee fekkee ci 29 fan, war nañoo mun ci ngoon sa gañewaat trophée bi. Su ko defee ñu mun dem jébal ko kilifa réew mi. Su ko defee Sénégal am mbégte, ñi leen bëgg am mbégte, mais sportu Sénégal aussi am mbégte.
Li nga xam ne moo jëm si sàmm peggub géej gi di wàllum littoral bi, si weeru juin atum 2020 ñu daal di taxaw, nguur gi daal di dugal ab loi boo xam ne moo jëm si sàmm ko. Njiitu réew mi, président Macky Sall, dala woon ñi nga xam ne ñoo di waa SOS Littoral, lépp lu jëm si wàllum sàmm li nga xam ne moo di peggum géej gi. Waaye nag dafa mel ni ginnaaw kàddu yooyu ak jéego yi nga xam ne waxoon nañu ko, jëf ja moom ak li nga xam ne moo xew si suuf si wute nag li nga xam ne moom lañ doon àddu noonee, ndaxte jaxat-jaxate gaa ngay wéy, rawatina fi nga xam ne moo wër faaru Mamel yi, waral gëstu bi nga xam ne def na ko ca. Ñu ànd ak moom teewlu ko, Pape Ibrahima Ndiaye.
Fii nag ci wetu Phare des Mamelles, xeetu activité bu ne lañ fi fekk. Li nag di taaral ngëneel yi nga xam ne daf ko am ci wàllum taarix wala sax ci wàllum alam bi, teg ci mu doon bërëb boo xam ne boo fa taxawee daanaka Dakar du la umpu. Waaye nag ay at a ngi Phare des Mamelles dañ koy agressé bu baax a baax. Loolu mu mel ni sax ci corniche bi yëpp lañ ko nemmeeku. Fii nag ñu bari di ko naqarlu bu baax a baax.
Boo xoolee ne si beneen phare bi, boo gisee li wër ci booru tali bi jëm ci village bi, côté bi moo si xàppatiku. Mais xàppatiku bi lu ndaw la woon, mais dafa am ay nit yu fiy ñëw ay at ñu ngi koy def. Dañuy ñëw guddi di ko gas, di ko gas, di jël pierre volcanique yi, mooy lave ni mooy pierre yi ma teg ne mooy pierre volcanique yi, tu vois. Moom la ñuy ñëw di ko gas. Bu ñu ko gasee sal ko si ay saaku, yéeg ci kaw di ko xamul fu mu jëm, ne na nga koy jaay. Non, am na sax ñu wax ne saak, benn saak 10 000, tu vois.
Situation Phare des Mamelles jamono ji dafa garaaw loolu, moonte am na ñoo xam ne ñi ngi woy di ko agressé ba léegi. Loolu lu koy firndeel sax mooy vidéo bi nga xam ne def nañ ko lu ko gën a néew ci 2 semaine ci ginnaaw, muy fësal mbir mu doy waar. Ci biir vidéo bi nag ñu ci mën a seen benn oto ndaraan di tibb ay suuf wala sax ay xeer yu jóge ci géej gi di ko taf ci benn mur, lu jaaxal ñu bari.
Fii chaque nawet ñun dañuy jékki-jékki rek toog rek, nga jékki-jékki rek horizon, nga jékki-jékki rek gis bu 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 wàcc, tu vois, parce que ndoxu taw bi fa lay jaar, te bu jaaree foofu noonu fekk yow lu ñu gas, parce que xam nga volcan la, tu vois. Pierre yi, boo xeer yi, boo si foree benn xeer di nga gis ne ay tour tour lay def. Loolu ñoom li ñuy gas dañuy gën a am yoon, tu vois. So day def mel ni day def ay bunkoor ci biir, tu vois. Loolu nag bu ndoxu taw bi ñëwee jaar ci kawam, da ngay jékki-jékki rek gis mu daanu. Loolu nag danger la.
Corniche bu Ndakaaru nag, ki nga xam ne Mali la bàyyeekoo, moom daf fiy faral di ñëw. Daanaka loppi 10 at a ngi La gëj a teg tànkam Sénégal. Ba mu ñëwaatee ci corniche bi nag, lu mu fi seen metti ka loolu.
Alors qu'avant, c'était libre, on marchait, on accédait facilement à.
Bu njëkkoon, lii di plage moom nekkoon na loo xam ne yomboon na jot fépp ci biir roqu Ndakaaru yi. Foo bëggoon demee plage rek, mënoon nga ci dem. Waaye léegi nag moom, ngir nga yegg ci corniche bi, jafe-jafe rek la. Xoolal corniche bi nuñ ko def, dañ koo yàq complètement, jël ay kër yu dul jeex, ay tabax yu dul jeex, def ko file. Suñu leen waxee ñu ne non, lii développement la, waaye lii du développement, lii ab catastrophe rek lañ ko mën a waxee. Yeneen dëkk ci àdduna bi ñoom lan la ñuy def? Mooy jéem a xool nu ñuy def ba sàmm bërëb yile. Waaye fii ci Sénégal nag ñun defuñu loolu, xamuñu ne ñoo ngi yàq bërëb yi xam ne dañ leen war a sàmm ngir suñu ëllëg.
De nos enfants, quoi. C'est triste, quoi, mais bon.
Balaa Sénégal di am benn loi boo xam ne lu ko tax a jóg mooy aar littoral bi, nit ki mi ngi wéy di yàq bu baax corniche bi. Waaye mu mel ni lu ñu seen ci plage bi symbole la. Xale yu tuuti yi nag tabax kër goo xam ne ci suuf la bàyyeekoo, daal di koy décorer ak li nga xam ne mooy ay garab ak ay plastique yoo xam ne dañ ko récupérer. Mu doon message bu am solo bu ñu war a bàyyi xel.
Pape Ibrahima Ndiaye taxaw temm ni takk der ngir sàmm li nga xam ne moo di kaw gi di alam bi, di ko jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci teewlu bi. Lii moo yëkkati bi la jotaay. Beneen jotaay 19h45 lay doon ci kàllaamay nasaraan, ngeen ci ànd ak Adama Anouchka Ba. Xibaar yi di wéy ndi ci www.emedia.sn.